Yëpp nuyu bi ñu si jiital sëñ sëriñ sang Badam aw kóllëre di wax ne sang bi waa Mboro bëgg nañ la, waaye damay wax rek li Baye Niass waxoon. Baye mu ne benn waliyu dafa mos a waaj pour aji màkk. Baye mu ne mu waaj ñaari yoon demul, ba si ñetteelu yoon bi, bi mu demee ba ci raw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ni nga nangoo suma ñaari aji njëkk yi, Yàlla na ko nangoo suma aj yi." Kon sang bi, ñu ngi lay ñaan suñu conférence bii nga xam ne le 3 bi passé na, ni ñu ko nangulee, Yàlla na ñu ko nangulee si yeneen conférence yi war a ñëw, ndax sikk nekku si ne conférence bi moom mat na, parce que buñ ne conférence bi lu ko teree am, ñu ne taw, yow yaay taw bi, parce que yow yaa ñu jàngal ne taw balaa muy am foo mu am nuage, te nuage ñaar la, am na bu góor, am na bu jigéen, te bu góor bi mooy Seydina Muhammad, bu jigéen bi mooy Seexu Tijaan. Buñ dajee si Baay Ñas mu ñuul kuk kii, kon yow yaay taw bi, parce que masaayir yi génn na, mut saayir bi ñëw na, te yow yaay mut saayir. Kon yow sang bi yaay jëmmi ndox mi. Li tax ñu wax ne yow yaay taw bi, parce que foofu Baay dafa jàngale lu rëy. Baay mu ne fa man yataxallam, Baay mu ne képp koo xam ne sàkkoo xam-xam wala wutoo xam-xam, Baay mu ne yesiru dafay mujj imaatan di maxat wala ab dof. Baay mu ne képp koo xam ne jógoo pour wuti xam-xam rek, da ngay mujj mel ni koo xam ne ab dof la. Wa in ahsana naas ahsana maaw, bu nit ñi rafetalee rek nga rafetal ànd ak ñoom. Wa in asaaw asaaw maaw, bu nit ñi ñaawalee nga ñaawal ànd ak ñoom. Waaye Baay mu ne bi nuuril ilmi, si leeru xam-xam, wal yaqiin ak bu wér, yaxruju si lay génnee al insaanu nit ki minal daqiyati si toppe gumba. Te nuurul ilmi yaqin boobu mooy sa jëmm ji. Yow sang bi yaa tax tamis am, bu taxutoon ak yow mu kon dara du leer, parce que bëri na ko weddi Seexu Tijaan, kuréel gam bokk weddi Seexu Tijaan moo tax mu weddi ko, waaye moom mu ci topp amu ci preuve. Bëri na ku ñëw ba ci faydu bii weddi xadru baqaay bi, sa muqaddam ba nga topp moo ko weddi rek nga weddi ko, waaye wallaahi nuurul ilmi yaqin xamoo ko. Waaye nag bu ñëwee ba ci yow ba nga defal ni nuurul ilmi yaqin boobu, léegi nag wa in ahsana naas ahsana maawo, bu nit ñi rafetalee na Baay am na xalifa, ñu ne Baay am na xalifa. Wa in asaaw na, bu nit ñi ñaawalee na Baay amul xalifa, ijtani ba asaatu, ñun ñu moy defu seen ñaaw def googu. Moo tax dañuy wax rek li Baay Ñas waxoon. Baay mu ne isaa radiyallaahu, isaa bu yonent bi gërëmee, Baay mu ne man gërëm. Waaw, isaa radiyal muxtaaru baal ni lam ubal maa xaala wasaatin way kee laxa doo bi. Baay mu ne yu man Baay Ñas bu yonent bi gërëmee rek, faaliwuma waxi rambaajkat yi ak waxi nag waaye yendoo, faaliwuma sax waaye yendoo bu mer. Kon ñun tamit sang bi gërëmal rek, boo gërëmee faaliwuñu waxi max jóobi ak waxi mañ soobi. Kon ñu sant Yàlla bu baax di bañ a guddal, comme yeneen gars yi ñu ngi fi te guddi na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokk yi ci Yàlla, ci yonent Yàlla Muhammad, ci Seexu Tijaan, ci Baay Ñas, ci Sang Njaay, ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak jëmmam, di leen ndokkeel bu baax, di wàcce kenn ku ne wàccuwaayam, comme ni ko yonent bi waxee, anzili naasa bi manazilihim. Di jiital ci nuyoo ak ziyaar bi suñu sëriñ nga xamante ne Baay wax na ne walaw laa ka nurul xaq laa yataballaju, bu dul woon ak moom leeru dëgg bi kenn du ci jëriñu. Kon ñu ngi jiital ci moom lépp. Di wax rek comme fi jaam Yàlla bi daanalee, ñu sofe foofu suñu kàddu. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax, di ñaan comme ni ko sang bi waxee, comme ni ko sëñ bi waxee, sang bi nangul ñu ziar bi comme yi nga xamante ne moom moo paase ak yi nga xamante ne moom moo ñëw. Ndax Baay Ñas kat daf ñoo jàngal ne yonent bi moom mooy lépp, te ci moom la lépp di jóge. Wal kullu minhul kullu batnan wa zahiran. Kon am gi ndeke Sang Njaay la, ñàkk am gi tamit ndeke moom la. Ñun teel nañoo comprendre loolu ba tax bi événement bi dalee suñ kaw, ñun ñëpp dañoo delloo cant ci Yàlla. Amul kenn ku contesté jour boobu ni waruñu woon def nii, waruñu woon def nii.
Ñëpp dañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne liñ doon mébét, liñ doon yéene yëpp am na ko. Liñ ci yokk mooy imaam mi ngi lay nuyu bu baax, suñu muxaddam da nee na dafa xaw a jagadi, nga ñaanal ko Yàlla bu baax, di kontaan bu baax, di gàttal kàddu yi kooku rek, di nuyu, di ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Ñu ngi nuyu waa jamaa bi yëpp, ñu ngi nuyu suñu sëriñ Mawlana Sang Aboubacry Barham Ndiaye, di ko jiital suñu nuyoo, suñu ziar, di ko jox suñu nuyoo, di ko jox nuyoo jamaa bi yëpp. Di wax rek ne ñu ngi wax ci kàddu jamaa Fityaanu Siddiqin bu Mboro. Sëriñ bi, ñun ñu ngi am contentement bu baax teewaat fii, di la seedal rek ni ñun moom ala kulli haal ñun am nañ sëriñ. Ñun bu ñu amoon baat bu gën a rëy sëriñ, mën nañ la ko woowee, mën nañ wax ne jaamu Yàlla bi tax lépp am, ràngal nañ la maqaam yooyu te xam nañ ko, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko jaam. Niveau yu ko yéegal yëpp gis nañ ne jaam la ko foowee, te ñun gis nañ ne dara gën a rëy doon jaam fa Yàlla, te loolu lañ gis ci Yàlla. Baay Ñas dafay wax mu ne wa absarat ay naag axlaaq may satan minal xabdi foofu Abdullahi kulluhu. Baay Ñas nee na jaam bi nga xamante ni léppam alhamdu la, nee na alhamdu boobu noonu gisul jaam bu nga xamante ni alhamdulilah gënul rëy si moom. Kon jaam boobu noonu ñun gëm nañ ne ñun moom lañ àndal. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla baax si suñu jotaay boobu, ni mu demee ak ni mu terminé yëpp alhamdulilah. Ñu ngi kontaan bu baax aussi si ni mu déroulé ak ni muy arrivé. Ñu ngi kontaan aussi si teew bi nga xamante ni teew nañ ko ci magasin bi Yàlla bi. Ñu ngi am mbégte ci jamaa bi yëpp, ndax ñun dëkkuñu Mboro, waaye alhamdulilah Yàlla boole ñu ak jëm ay mbokki taalibe foofu. Ñu ngi rafetlu suñu ànd ak ñoom, te yow yaa ñu takkee ak ñoom. Bi ñu déparé pour dem Mboro, am na yaqin na ay mbokki taalibe yu baax lañ fa fekk, ay jaamu Yàlla yu set yu sell yu nga xamante ni jëflante nañ ñoom jëflante yu am maanaam, yu nga xamante ni ñun duñ am lenn luñ leen waxal lu dul lu baax. Ñun fépp fuñ dem jamaa Mboro la ñuy représenté, ndax jëflante bu rafet bu nga xamante ni jëflante nañ ko ak ñoom. Di la xamal aussi que ne jamaa bi mu ngi nekk jamaa bu nga xamante ni sant Yàlla rek la ñuy def si ñoom, ndax jamaa la bu nga xamante ni lépp ñu ngi koy liggéey li jëmal kamal li jëmal kanam xadra Yàlla bi foofu ci Mboro, ndax ñu ngi koy xaraka ci mboolem fànn yi. Lépp lu nga xamante ni sang bi lu baax la, lu yiw la, lu nga xamante ni war nañ koo def ci Mboro lu jëmee ci mbiru xadra Mawlana Sang Bakary Barham Ndiaye muy Fityaanu Siddiqin, ñu ngi koy représenté ci mboolem fànn yi. Loolu nag man témoignage bi nga xamante ni def naa ko, parce que man dama fa ñëw te gis naa loolu. Loolu nag su ma toogee man en tant que élément bu nga xamante ni peut-être du ma waa Mboro, waaye Mboro laa dëkk, foofu la sama lépp di jógee, ndax li ma am lépp foofu laa ko amee. Su ma bokkee si jamaa boobu, lu rafet mooy su ma teewee si fii ma seede lu mel noonu, ndax ñu bëri umpale nañ loolu, dafa war ñu war di ko wax, ndax ay jaamu Yàlla yu baax yu set yu sell yu nga xamante ni seen arak yëpp nekkul lu dul jàmm ci xadra Yàlla. Kon loolu ci la ñu tënkee suñu kàddu di wax ne ñu ngi gërëm jamaa bi, jaaree ko ci sa tur, di la wax ne ñu ngi kontaan bu baax a baax baax si jamaa bi. Ñu ngi kontaan aussi ci mbokki taalibe yëpp, ndax gis nañ mobilisation bi naroon am bés boobu. Sànq bi ñu ñëw si yoon bi rek nee naa leen alhamdu alhamdu, ndax programme bi ñun gëm nañ ne sax mënoon nañu ëpp loxo, ndax lu armal loon nar a ñëw Mboro, loolu jéggi dayo lool. Man rek li ma woo ci nit rek ne waroon nañu ñëw, loolu alhamdu rek la ñuy wax. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ñaanal Yàlla sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla dëgëral, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral xadra bi. Ñun lépp lu ñu am xadra Mawlana Sang Barham Ndiaye moo ñu ko jox. Ñunu jànguñ dara, waaye fii lañ gëmee ne képp ku nga xamante ni tey bokkoo ci xadra bi, buñ toogee yow nga am loolu peur, parce que ku ñu xamal loolu mooy Mawlana Sang Bakary Barham Ndiaye. Mbégte nag la ñu waxee, kontaan lañ am ci ñu ci suñu sëriñ, ndax Mawlana Sang Barham Ndiaye képp ku ko am muy sëriñ fierté la. Waaye nag yow yaa war a vérifier sa bopp, ndax yow mën nga taalibe wala mënoo taalibe. Képp ku nekk ci jamaa bi war ngaa mën a vérifier sa bopp, ndax ànd bi nga ànd ak sang bi dëgg la. Ndax lu koy firndeel, xam nañ ne ku nekk fi nga déparé, fan mooy sa arrivé tey, tey fi nga toll ak fi nga nekkoon démb, xam nga ne am nga avancement. Cheikh Kay dafay wax mu ne nit barke dund nit mu ngi ci yow sa démb, sa tey gën ko. Kon ñun xam nañ ku nekk si ñun ne suñ tey moo gën suñ démb. Kon nag loolu fi ñu ko amee mooy ci loxo Mawlana Sang Bakary Barham Ndiaye. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la ñaanal Yàlla.
Lépp lu nga war a dund ci kaw suuf, Yàlla na Yàlla gën koo puus, gën koo yokk. 1000 ans à départir d'aujourd'hui, Yàlla na nga Yàlla def nga dundaat yeneen junni at boole li nga jund jot a dund. Ñun loolu rek la ñu am ci yow. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi am mbégte bu baax, ñu ngi kontaan ci yow, ñu ngi amaat beneen mbégte bu baax a baax a baax ci yow. Do asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah, alhamdu mutlaqan li zaati baari, summa salaamu ala muxtaari basir wujudi barkatil asraari sir suuri waaye majmal anwaar. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci islaam, mbokk yi ci imaan, waaye mbokk yi ci islam, ñu ngi nuyu kenn kenn ci ñun ci turam ak jëmmam. Ñu ngi ndokkeel jaam Yàlla yëpp, di jëlal ci nuyu bi suñu sëriñ, suñu soppe, suñu wayjur, di suñu idole, di Mawlana Sang Aboubacrine Barama Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy masawu coono comme ni ko sëriñ bi waxee sànq. Ku gis toogaayu Sang Barama Ndiaye bi nga xam ne kii li Baye Niass waxoon naan fahal absarat aynaaka misla sailan suluki wa jisbi wal ulumul fuyub, nga xam ne loolu noonu wax jooju noonu ci kàddu Sang Barama Ndiaye la ko Baye Niass waxee. Tàngaay bi ak coono bi ak métti àdduna bi ni mu méttee, sang bi toog fi ànd ak jaam Yàlla yépp. Sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di wax ne ñu ngi am sant Yàlla bu baax a baax a baax ci programme bi nga xamante ni weesu nañ ko. Li ci xew lépp ñu ko jaam Yàlla waxee, sant Yàlla kese la, sant Yàlla rek. Ndax li ma ci gën a neex mooy maa toog ak président, mu ne ma sang bi convoqué na waa Dakar yépp ci 9h, 9h sang bi convoqué ñëpp pour nañ ñëw armal jëm Mboro. Li xew nii mooy li jaam Yàlla bi wax, lii rek moom mooy ngëneel li. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di wax comme ni ko jaam Yàlla waxee, mboolem suñu programme yi nga xamante ni weesu na, ñu ngi ñaan Yàlla sang bi nga nangul ñu ko comme ni nga ñu nangul, nga nangoo suñu programme bii nii. Amuñu sikk ci ne programme bi gëm nañu ne Sang Ndiaye nangu ko, nangu ko, ndax depuis programme bi ba léegi mboolem lu ñuy def ay yokkute lañ ciy gis. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi nuyu suñu magu xadara muy Thiam. Thiam, ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay wàcce tamit sa wàccuwaay. Ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax ni bëggoon nañu rek nga ñëw Mboro, ci biir Mboro ñu xamal waa Mboro yépp ne leen ki njëkk a ñëw Mboro ci taalibe Sang Barama Ndiaye defi programme, Thiam mii la. Maa ngi seeral jaam Yàlla yépp ñi fi toog ñëpp ne leen Thiam mii moo njëkk a dugg Mboro ci taalibe Sang Ndiaye, tas fa xam-xam bi. Ci loolu ci la mboolem ñi fi jaaroon, ñi daan dégg, ñu nekkoon ci xadara bi, amoon tur lool, Yàlla def ñu jóge fi, ci ñëw Thiam bi ci lañu jokkoo ci xadara bi. Ba fa Thiam ñëwee ba dem, ci la ma laaj na ma waa ji moom mooy kan, kii xam-xam bi muy wax moom dafa yéeme, fexeel ba ma am contact waa ji nii. Ci loolu ci lañ ñëwee ci xadara bi nii. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di wax ni comme ni ko jaam Yàlla waxee rek, mbiru Sang Ndiaye moom amakum la ñuy wax, képp ku ci nekk amakum, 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 masha Allah, wa
Alhamdulilah, salaatu wasalaam ala mawlana rasulillah. Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, di julli daayiman si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñu sëriñ, suñu waajur, suñu xarit, suñu soppe, suñu lépp. Comme nu ma ko waxee la fois passée rek, koo xam ne suñ ko gisee suur, suñ ko gisul tamit suur, ndax mooy suñu lépp. Jaam bi wax na ko léegi, wal kullu minul kullu, ñun mooy ñun, ñooy moom, moom mooy ñun. Sang bi ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la wàccee sa wàccuwaay, waaye ñu ngi lay gën jox sa gëdd dëgg-dëgg li nga xam ne moom la la Yàlla jox ci jox ko benn jaamu. Ñu ngi nuyu mbooleem ñu fi fekk si ay muqaddam, waaye ñu ngi nuyu tamit suñu mbokk taalib yi fi toog yëpp, di wax ne ñu ngi am daay man mbégte di teew fii. Xam naa nag tey wax ji man dama ne woon damaa wedem, li Baye waxoon ne moom daal wax na ba wedem, man daanaka fa laa toll tey. Depuis ba nga xam ne programme bi tàllal nañ ko ba di Yàlla dogal, dama ne woon tey wedem naa ndax du ma wax, dama bëggoon a jox sama jaam Yàlla yëpp wax, man mi bañ a wax. Waaye dama mujjee xool am lenn lu ñu fàtte loo xam ne mënuma koo ñàkk bañ a wax, mooy suñu mbokk yu jigéen yi nekk ci ginnaaw. Li nga gis mu taaru ci programme bi, li ci gën a sonn mooy suñu mbokk jigéen yi nga gis ci ginnaaw, ñoom Adama Diallo ak équipe am. Def nañ fa ay defin yoo xamante ne nee naa leen Sang Ndiaye bu ñëwoon fekk fi lii dootu deltu Dakar, fii lay toog, ndax Mboro moom dëgg-dëgg Ndiaye la sant ci zaahir rek.
Mboro Njaay la sant. Sant Njaay wàcc fa, sant Njaay su fa ñëwoon dootu dellu si, dañ koy moom ñun. Waaw, xam naa ñu bëri dinañ ci mer si booba, waaye du suñu yoon. Ñoom nekk ci alhamdulilah, ñu ngi leen di ndokkeel. Ay jàmbaar lañu, ay guddeeg bëccëg, seeni guddi yëpp dañu ko joxoon ngir la ngir ñu taaral suñu bés boobu. Ginnaaw ñoom tamit suñu président d'organisation muy Gora Senghor, kii damay wax ne boo tegoon Mary Teuw Niane teg ko mu daaneel Mary Teuw. Maanaam lu ñu koy naw ci xam-xamam, ci léppam, buñ ko tegoon moom mu daaneel balance Mary Teuw Niane, ndax li ne ci moom moo garaaw. Man dama ko vérifier ànd ak moom fu bëree bëri bëri, ñu nekk ay ndaw nag dëgg Yàlla, waaye gis naa ne ay qualité am ak mahabbam ak fu nu mu gëmee xadra bi, boo tegoon Mary Teuw ci zaahir luñ ko xamee nga teg ko mu daaneel ko. Kon maa ngi lay sàkk nga ñaanal ko Yàlla moom, ñaanal ko, ndax programme bi ni ko góor gi waxee, njort bu ñu amoon fii mu leer ñu ne ñi armal takkoon jug bugg a ñëw Mboro, bu ñëwoon dinañ fa gis loo xamante ne lépp ci loxoom la. Kon ñoom maa ngi lay sàkk daay man nga ñaanal ko, nga ñaanal suñu magu jamaay ñoom góor gi, ñoom Amadou moom moo fi teewal ala kulli haal suñu parrain Pa Ñang di Papa Abib, moom doomam la, kii tamit doomam la Maahi, am na tamit beneen doomam bu jigéen bi nekk ci ginnaaw. Ñu ngi ñëw nañu suñu parrain tamit Papa Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel. Ñun dañoo am mbégte ci luñ ko tànn mu nekk suñu parrain. Waa ji wax na ko léegi, Mboro bëri woon na ay jaam Yàlla yoo xamante ne fu ñu sokkee ko woon mooy si xadra bi, fépp fu ñu taxaw wax ñu fonk leen. Ba tey jii képp ku leen fonk, lu tax ñu fonk leen mooy kaddu yu ñu daan yëkkati fii muy leer su nopp jaamu Yàlla yi. Ñooñu nag ki leen daj, ku leen fekk foofu daj leen ci lu ñu nekkoon. Waa ji wax na ko léegi mooy Caam. Caam moo fa ñëwoon ay at yàgg na. Programme boobu góor gi moo ko organisé woon, ànd si ak su ma juumul benn jaam Yàlla mu ngi fi Cerna Hawa, su ma juumul. Ñun boobu xamuñu xadra bi, lu ndaw la ñu woon, lu tuuti, ñu amul ay 7 ans 8 ans yooyu noonu. Dañ daa ñëw di toog foofu di toog. Papa Thiam moo fa ñëwoon ak suñu papa Hadi. Papa Hadi bu ñëwee mu jox kàddu gi Thiam. Thiam nag moo créé xadra bi, daanaka su doon compter benn ñaar la, waaye tey li fi ne yëpp dañ naan source bi, cosaan bi, sookul bi rek te Baye Thiam la. Loolu nag lañ bëggoon a déclarer une renaissance, renaissance ngir lan? Ngir ndokkeel ko, ndax liggéeyam boobu noonu tey mënoon noo ba ñu ñëw Mboro su ñëwuloon peut-être xam-xam duñ ko yëg, waaye tey si moom la ballee. Moo waraloon ala kulli haal ñu ñëw indi fi suñuy cadeau ngir décorer ko ci loolu. Ginnaaw loolu jaam Yàlla yi defar nañu ay affaires yu yéeme comme ni ñu ko daan defee la fois passée. Indi nañ lépp, lépp loo xamante ne yéene woon nañ la ko, indaale nañ ko, mu ngi ci biti. Ñu gis ak yu ñu gisul, jigéen ñi bàyyiwuñ fa dara, lépp loo xamante ne mën nañ ko indaale mu ngi ci biti ñu teg. Donc ñu ngi gàttal kàddu yi di wax ne tey ñëwuñu pour wax bayt, ñëwuñu pour wax dara, waaye laa kulli haal dañoo ñëw rek ngir la nga teewal ñu suñu imaan. Ñun Yàlla dogal na Mboro bu ñu dëkk, li waaye jàng jàng jàng, loo kawe kawe kawe, booy wax boo ñu séenee dangay am problème. Ndax lan? Mooy li ne si ñun, te li ne si ñun kenn jox ñu ko lu dul sëriñ bi. Wala ñun fonk nan la, bëgg nan la, te ñun dañoo dee ci yow. Li nga ko waxee léegi, jën buy dund ci géej nu muy mel, ñun moom dañoo dee ci yow. Li tubaab waxoon rek, ñun moom ku ñu bëgg a tàqali ak yow da ngay tàqali deret ak yàpp. Loolu ni mu impossible. Walaay walaay, ñun noonu la suñu mbëggeel mel ci yow. Walaay, ñu ngi gàttal kàddu yi di gërëm suñu mbokk yi ñu fi gis, Baye Bachir, ñu ngi koy nuyu, moom du jóge Mboro, daanaka fa la dëkk. Saw suñu xarit la, suñu sopp la, suñu lépp la. Alaa kulli haal li nga ko waxee moo ne ci moom. Baye Birane tamit Mboro ñëpp koy bëgge. Maam Chahid, programme bii weesu bu mu ko fa defee, pour wax rek ne bu ñu déggee ne programme bi dafa fomm, ñu bokkul ci xadra bi ñoo doon jooy, ñu mus a xam, wallahi ñoo doon jooy di jooy lu tax ñu fomm lii, ndax la ñun xam nañ ne lu leen yéene woon su fa sottee ko woon Mboro ñëpp ay taxe, te ñoom xam nañ loolu, yëg nañ ko. Pour ñoom loolu nag nga xam ne annulé nañ ko, ñoom dañoo yàq ne loolu tooxee la jëm ci ñoom. Te ñun wax dëgg Yàlla gëm nañ ne programme annulé wul, dañ ko reporté rek. Incha allah dinañ ko defaat, duñ ci jóg, lépp luñ ci waajaloon dinañ ko waajalaat, dinañ ko defaat ci ni mu gën a rafetee. Ñu ngi gàttal kàddu yi di sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi, dëgg-dëgg ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye man maay gën a sant Yàlla ci li ma waxoon ne xëy na bu Caam desalee ma lekk. Yaa ma ko dig léegi ne am nañ programme boo xam ne mu ngi fee, Pour yow la te caam di tuddoon bis bi comme jàmm ci leen sa war ilimal ahmal bindiya. Kon waa Mboro buñ découragé, dañ yëg ne yéene ba yéene woon ci bis boobu ñëw fa ak seen xol bu xalbin salim, lépp luñ fa waroon a am, billaahi laa ilaaha illallaah, fekk nañ ko am. Loolu nag du sama wax, waxu yonent bi la, innamal a'maalu binniyaat. Azib nag gudd na, am na ay grain yu mu ci teg yu bare bare bare. Ku gàddaay ngir lii lii, ku gàddaay ngir lii lii. Waaye ñoom dañ gàddaay ñoom ngir Yàlla ñoom. Kon nag am nañ ko baax ba xëy ba am nañ ko baax. Maa ngi sant Yàlla baax, di nuyu waa Mboro yëpp, di leen kontaan, di wax ne xëy na tàngaay bi moo war a tax du ma jox gars yi ñu laal tuuti, waaye dafa guddi ba pare te tàng na lool. Te fa ngeen jógee aussi sori na trop, ndaxte Mboro wax dëgg Yàlla nekkul fii. Waaye li ma sant Yàlla bokk na ci kere bi conférence bi fommé, benn boy dafa ñëw Mboro, booy boo xam ne xam naa ne xam ngeen ko, dama ko téléphone. Bi ma ko ëyoo, mu ne ma sang bi, mu ne ma, mu ne gaa yi ngi sibile mel ni conférence dafa am. Billaahi si lay mu taggal tagg bu rafet, mu ne gaa yi kenn méttul affaire bi, ñëpp a kontaan. Loolu xam nga pour lan la? Parce que sama xol dal la woon. Waaye ba ma ko loolu sama influence dal na sama xol baax. Ma ne ko alhamdulilah. Dem naa sax ba bëgg waa saw mi na ànd ak ñoom kii pour ñëw, waaye ma xam daal ne gis nga ñun tamit nag lépp Yàlla gërëm nañ ko gërëm. Dafa am benn bukki, bukki bi dafa ñëw ci bukki yi taxaw ñoom di waxtaan ñoom yàgg, mu ne gars yi mbir nga fële. Ah, bukki yi daw yéex a ñëw, mu ne maa waxuma dëgg yee te moom pourtant waxutoon dëgg, waaye gars yi daw ba dem yàgg te ñëw, moo tax mu ne est-ce que waxuma dëgg? Loolu parabole la ci ne yéen tamit bu fekkee programme nga waxoon ngeen woon ne fii daraa nga fi, moom mel ni ñun dañoo bëggoon a daw ñëw for ñëwul, ñun ne est-ce que Mboro dara ko fa ñu enquête dara nga fa la fa nekk nag, yéen a ko xam mooy lan, mooy bëgg Sang Njaay. Te xam naa ne Sang Njaay mi ngeen bëgg it, wax dëgg Yàlla mu leen gën a bëgg. Loolu moom maa leen ko wax. Man Yàlla def na awa mbokk, Yàlla def na àddina bi sama mbokk mooy sama njaboot gi, ma ñëw sama mbokk, te loolu laa gëm. Tey nag bu ne ba ci Yàlla maa yeey. Gis nga yonent Yàlla Muhammad bi mu wootee xam-xam bi, ay mbokk nanguluñ ko. Maa la wax te la tax may yee yun sax moo ma ko wax, xalaqatu diin aqwa min xalaqati dammi. Mbokkoo ci diine moo gën a for mbokku deret, ndax mbokku deret poson la. Mbokku deret poson la, mooy mbokk boo xam ne nekkul dëgg, mbokk la boo xam ne dañ ko indi ci àdduna bi teg ko mu mel lu am la, fekk nekkul dëgg. La lay xam ne nekkul dëgg, Yàlla moo ko wax, Yàlla wala buftu bi yëpp yëpp dëgg. Kenn ak amatul kii, ñëpp dañ daw, kenn ko daw sa morom. Waaye mbokkoo Yàlla gën ak moom kenn du daw sa morom. Ku nekk day xool sa morom nag man maa yow yaay man. Ndax escalier bi ñu doon yéeg ñu bës ko mu wàcc, ascenseur bi ki ko bës mu wàcc mooy Cheikh Ibrahim. Gis nga Yàlla ak Yàlla boo toog Baay Ñas duñ ko mën a jot ñun, parce que xamuñ fu mu nekk. Gis nga koo xool fu ne mën na ko jot. Gis nga ñàkk xam-xam nu mel, da ngay dem ba ci police bi, police Parcelles bi, fekk fa nga jëmoon mais xamoo ko, nga dem ba wéeru ci miir ba toog am ko romb, nga ne ko waa police Parcelles fu mu ne, te moo xamul ne fii la, mooy te rus naa wax fan la, mooy la police Parcelles mu nga fan, da ngay jaar nii jëm ko Grand Yoff. Xam nga yow noo nay def, xam nga jigéen ko, waaye da nga gën a sori léegi. Kon ña xam noonu la mel. Nit ñi di xam Yàlla yëpp, Yàlla la gën a jege seen bopp, waaye ñi ngi def Yàlla te ko xaras na. Yow tamit fu ñu waxee Yàlla mu ngi xaras, te xaras nag barab dañ ko def boo xam ne mu ngi ci asamaan juróom-ñaari. Ñooy tamit waaye damay wax toujours ne bu ne Yàllaa ngi Parcelle, nga daw jëm Grand Yoff, loo mën a daw doo yegg mukk, loo mën a daw doo yegg. Waaye itam loo teel teel daw te xam ne yaa nga Parcelle, yow da ngay dem toog. Kon mbir Yàlla soriwul, Yàlla ko jege la. Inni gharibun ujibu da'wata daa'i iza da'a. Yàlla ko jege ab jaamam la, ba jaam bi sax dafa jege Yàlla, jege ko Yàlla jege sax moo ko fagastal. Xam nga saw leeral léegi leeral yu am solo, yu am solo yoo xam diggante Yàlla yonent bi.
Ay ne ko cuuj ak yu melo ay glace gi ndox. Te loolu mbindam bàyyi la. Gis nga kawnu bii ñu nekk nii, am na ñuy wax pour mu kawnu di ko jéem a sànni, du sotti. Yàlla ma wax ci Alxuraan ne xanaa gisu gaa yi xam ñu ngi weddi ne asamaan su benn dank la woon. Ah, kanta raqan, xam nga leer na raqan bu nekkee loolu nag. Gis nga boo ne kawnu wala kawnu fil xadam la, ñàkkal nga alam bi, loolu gaa yi xam ko. Waxte wane kawnu rek dellu ci sax ba ne fa fatannaahumaa nag as xol wi yëg suuli wàcc, jaww taxaw. Xam nga loo am foofu xaqaay nga mi am ko nafs. Gis nga gars yi xamuñ ne xaqaay ko fekk mu ngi am te amul nafsu, Yàlla du nekk Yàlla ba léegi. Maa la wax li lu leer laa la wax, du baax li ma wax de, ma répété ko boo la neexee. Gis nga xaqaay Yàlla yii, loolee ngëm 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 amul nafsu ñu wàcc, doo xam Yàlla boobu yomb xel. Moo tax bàyyi mi nekk ingénieur bi dafa wax ne xaqiqatu benn, xaqiqatu ñaar, xaqiqatu ñett, al xaqiqatu xam nga am nga ñeent. Moo tax xataa sar xaqay kulluha majaasan. Lu tax bi nisbati ila masjidina lu waaye feeñ ñu dugg ci moom rek xaqay ñàkk. Gis nga xaqaayiq dafa mel ni kenn mënu ko palper nii, dafa niroo jaww ji. Xam nga jaww dafay nekk mais doo ko mën a palper, guddi nekk fi doo ko mën a palper, bëccëg doo ko mën a palper, bis doo ko mën a palper. Ñeenti maqaam yooyu boo mën a su doo dem. Nit sa bu ëmbee doom lépp dana fa nekk ne, waaye bu nafs ñëw dañuy wax ne ñëw na, waaye indaalu nafs. Nafs mooy résultat mbir mi. Loolu ñu bëri xamul. Moo tax bàyyi ba muy jàngale daf ne ana nafs wala faaw man bàyyi maay bakkan bi te maay gox yi. Ku gis bakkan boobu man bàyyi man ngay gis. Loolu bàyyi jàng rek laa. Kon ñu ngi gërëm bàyyi baax, di gërëm waa Mboro, di ndokkeel nag Ibrahima Thiam. Dëgg-dëgg wax nga fàttali ngeen ma. Gis nga nekk nit nit day fàtte. Effectivement premier gàmmu Mboro Thiam laa ebal ak Papa Sow. Loolu fàtte naa ko bu yàgg. Thiam mi moo njëkk a dem Mboro ne ko taal, fàtte naa ko. Bu ngeen ko doon tey fàtte naa ko bu yàgg. Kon nag yéen tamit yéen am ngor. Ngeen dem ba xam ne xam-xam bi ci la mooy Thiam ngeen ko déggee. Yéen ngi nekkoon ay xale, ngeen màgg nag jol ca jollo Thiam njukkalam te ñu xamul sax lan la. Ngeen dula gàmmoo gi nii, yéen a def la Yàlla waxoon, rempli ngeen ay Yàlla bi la Yàlla waxoon ne fa awfu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula wa awfu bil uquudi. Da nga mën a pas-pas boo ngeen pas-pas Caam mat na tey tey lii rek doy na pas-pas. Fedd ngeen fedd Caam ne moo ñu indi xam-xam bii ci Mboro ci mu ne ko déggee ba tax ngeen tur ko bis bi, alhamdulilah rabbil alamin. Kon dara jógu fi am Caam ñu lay ndokkeel baax, lépp neex na. Mbokk yi kontaan nañ trop ci yéen. Sama doom dégg nañ baax, jaamu Yàlla yi sell yi ñu ngi déggee ñëpp, imaam ñëpp, oustaz ñëpp. Ah, gisuma nja imaam moom waaw dafa xaw a kii waaw baax na. Waaw tawutul xol ba sedd ba ëpp. Xam nga léeg-léeg xol dana bégg bégg bi dootu mën a jëf. Nit dana bégg ba du mën a jëf. Alors waaw, xam nga wax naa ko démb keroog ngeen maa ma ko gudd na, xam sonn ngeen trop na gars yi sama ñaan sonn ngeen trop, daf leen nànk rek léegi mu jeex. Sonn ngeen trop. Waaw, ma ne sonn ngeen, xam naa ne dafa xam naa ne da ngeen ragal tàngaay, xam naa ne yaa ngi jàmbat boobu de. Kon léegi mu jeex. Très bien, kon waxtaan bi la. La ma bëggoon wax mu ngi dem, dama bëgg wax rek ne Caam laa bëggoon a wax, waaye bàyyi naa ko xaw ma ñaan soxna ma beneen ligne. Maa ngi sant jigéen ñu baax. Xëy na dama ko bëggoon fàtte ci sanu aalam ma waxee ci fekk li ma mën a bëgg a fàttali léegi mooy jigéen ñi. Kon ñu ngi sant jigéen ñu baax, jigéen Mboro yëpp. Gis nga jigéen lañ ci mazhar seen tabiat bi leen bindee moom laa tabdila li xalqillah, kenn mënu ko tabbil. Waaye nag Cheikh Ibrahim mën na ko tabbil ci maanaa, ci maanaa ndaxte bàyyi bu ñëwee bàyyi moo ne xadamtu li si xat asasu way ni bisir mu xafa. Kon bàyyi mu ne bu ma ñëwee ma Cheikh Ibrahim damay mabba affaire yëpp, ma seeral sama mbir mi ci nguur yonent Yàlla sallam. Su boobaa nag sama góor ñi ay góor lañu doon, sama jigéen ñi jigéenal nii ñu ay masar ay góor lañu doon.
Waaye nag maqaam bi ko bàyyi waxee neexul yegg. Xam nga bàyyi bi wax moom day wax lu leer nañ. Mu des nag ñun taalib yi ndax dañuy dégg wala ñu dégg. Bàyyi dafa wax ne amal maqaasidu, luy maqaasid. Maqaasid zahir bi mooy bu jël suba te la pare li ñuy sikar doom ay maqaasid la. Wax naa ba tey man a nelaw ba 4 heures passé xaram na. Teel tëdd it dagul ca ci góor. Góor war teel tëdd, war a naaje yow. Tuuti rek. Tuuti góor war a teel tëdd, warta aussi naajee yow. 5 heures pile ak fu mu nekk ci yow wala fi nga toog. Gis nga, xam nga la ma xikma bi nekk foofu 5 heures. Nee na 4 heures, 5 heures. Gis nga malaaka yi nga xam ne ñoo doon liggéey ci guddi gi, heure boobu la ñuy wàcc ñoom. Malaaka yi war a xëy, heure boobu la ñuy xëy si ñoom, dañuy teel a xëy si. Su ñëwee ñu rendre compte ñoom ci seen liggéey bi yëpp, bind, jox bagage bi gars yi, ñoom yéeg dem. Parce que kon nelaw ba ba set perte nga. Ah, la wax li perte nga. Malaaka yi yii ngont, xam nga léeg-léeg nga gis benn service boo xam ne ñii dañuy gontu wàcc, ñii xëy, comme noonu, ñii di xëy, ñii di wàcc, bi Yàlla bee ko njëkk yi. Malaaka yi guddi gi dañuy liggéey, liggéey, di liggéey ba ñu ne fajar xar, déedéet, balaa fajar xar la ñuy joxe affaire bi. 5 heures du matin dana fekk gars yi toog. Gars yi tamit taxaw di leen xaar. Su ñëwee ñu rendre compte li ñu lim am ci guddi gi yëpp. Ñi mën a nelaw, ñi ne xaran, ak ñi nelaw continuer, ak ñi julli fajar, ak ñi julli fajar yëpp, dañ foofu la koy waxee ñoom. Kon ñàkk julli fajar musiba la ci nit ku nekk ñun. Musiba bu rëy la maa la wax. Xam nga léegi taw mu nekk musiba. Bàyyi dafa wax mu ne ñetti yu xaraam ngi nii. Te du islam ko xaraamal, hikma bàyyi moo ko xaraamal. Te bu ko bàyyi xaraam ci hikma rek xaraam na. Bàyyi mu ne jant buy fenk fekk ngay nelaw xaraam na. Fekk ngay nelaw. Xaraam la wax de, waxut di ko sibde. Jant baa ngay fenk ne li, guddi gaa nga takkaloo ak bëccëg ba. Guddi gaa ngay jeex, bëccëg baa ngi ñëw, mu ngi yéeg. Nga nelaw, foofu nga nelaw fa, bàyyi moo dafa xaraam. Jant baa ngay so, guddi gaa ngay yéegaat. Nga nelawaat dafa xaraam. Troisième, xam nga ban mu gën a garaaw moom, xam nga la ñuy daayira nii ngay nelaw. Daayira ngay nelaw dafa xaraam. Ñetti nelaw yooyu la bay jàngale ne dafa xaraam la wax. Loolu nag ama tafsir. Mooy jant, mooy guddi gaa ngay jeex, mooy nubo waa ngay dellu. Wilaaya ngay xëy, mu ngay jeex, mu ngi defar mooy tamit. Diggante nubo wilaaya nga gëm nubo wi di wilaaya, yaa ngi nelaw. Xaraamul. Ittifaaqan la xaraam. Waaye gëm nga wilaaya, wilaaya ngay soo, xilaafa ngay génn. Nga nelaw. Xaraamul. Xilaafa taxaw na, daayira bi nga xam ne daayira xadru baqaay ñëw. Nga nelaw. Géew xam nga mbaa nga nelaw xaraam na. Ñett nelaw yi la bàyyi dafa xaraam. Ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu kon. Kon gaa ñi buñ kenn nelaw, nañ yeewu baax. Gis nga biir Yàlla bii li koy dëgëral dëgg muy inkaar. Bu kenn ragal inkaar yi, inkaar yi foog mu am. Waaye dañ ci xamee rek, ñun dañ ci xamee lu bari. Wala laa ilaaha illa huwa. Xam nga baatu malakut. Billaahi laa ilaaha illa huwa malakut. Baat boobu baat bi ñu tuddee malakut. Man bëgg naa toogoo nit laaj ko luy malakut. Te nihaaya mooy bidaaya. Pii bi saa dee ba nëw malakut am na nihaaya. Léegi nag nihaaya boobu nag dafay, waaw, dafay nekk nihaaya boo xam ne dafay nekk nihaaya fii, fii lay am, xaqee mu fii lay am. Léegi nag mu wàcc na ci nafsu bi. Su war a yéegaat nag, xaqee bi xaq mu ngay déparate. Moo tax malakut ñaari kanam la am. Moo tax Isa ba fa toogee daf ne allahumma rabbana. Te allah mooy uluhiya, te loolu mooy baasun dawru sif. Rabbana mooy rububiyya, mooy dawru ism. Ba fa Isa toogee, Yàlla inni masalu Isa inda Llaahi ka masali Aadama xalaqahu min turaab. Summa qaala lahu kun fayakun. Bii Yàlla bi dafa am ay règlement yoo xam ne kenn duñu ko jàngal. Déedéet, comme neex nag, waxal lu la neex. Tourneel bii bi, sànnil, yàqale, gis nañ ko ba tey. Gis nañ ko dugg islam ba pare, mujj gi weddi islam di ko sobote. Gis nañ ko jàng Alxuraan ba mokkal ko, jël Alxuraan def ko mbalit, doo ci wax lu bon. Temps yi rek gis naa fii ci côté, ci arab yi fii, Benn groupe bu tubbi ci lislaam, tubbi ci lislaam, maa ko seetaan. Bañ tubbi ci islam, ñoom ñu toog ñu leen laaj nag lu tax ngeen tubbi, ñuy wax li gën mbon ak subhanallah, subhanallah, ci weddi ay waxu yonent bi, di weddi yonent, xew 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 yi am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy loolu moo ne xew islam nekkul dëgg. Dem nañ bay leeral na yonent sax bi mu ñëwee rek nee laa ma yónnee ba pare, te Yàlla ba ne yow yonent lépp la xam. Bi mu ñëw julli bu njëkk ba dafa jublu baytul muqaddas, demam yàgg rek mu doon jublu penku. Kon ko ñoom ñu koy waxaat ñoom tamit. Ah, ñu ne yonent salaam sax boo seetee moom comme seetaan daf koo man, ah, am na saa boo xam ne seetaan mënu ko woon. Kon yonent kay moom comme seetaan daf koy galgal, est-ce que man li mu doon kon di inkaar yu bon yoo xam ne islam ak Alxuraan karim te ay jullit yoon démb. Ñu leen lu ne gis ne ko ci àdduna bi, moo tax dara mu ñëw déranger. Umaat bi da ngay dajji dajji moom seen wet du dajeeku, parce que àqaay ko mën na koo laal ba ko daji. Wax na nga ci moom mën na koo laal ne mu tus ba, parce que moom boo ko bëggee laal rek mu ñàkkal la. Da nga yëgul xew. Yàlla mooy koo xam ne soo déggee léegi ne waa ji ne nen bi ba mayeen cuuj ba la nen ba ñàkk, loolu waxin la. Mu ngi mel ne nga ne Baye Niass la moo ñu wax fii ci la ñu Baye Niass. Baye moo ñu wax la ba mu ne Baye mu ne Yàlla mën yoon sama jëmam jëm, waaye Yàlla bu jël jëmm yoon Yàlla may ko yonent bi. Waaye yéen tamit xanaa du ngeen dégg Baye loolu la wax di ñu ne ñu defee ne ñu kon jëmm ji rek bu ko dee bàyyi ne kon mu jël melo ya may yonent bi, jël tur ya may yonent bi, jël jëf ya may yonent bi, jël jeexital yi may yonent bi, ne ko nag bul ne maa Yàlla. Waaye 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 daw dëgg moo tax maa Yàlla. Waaye xool yonent mooy tamit di muusee ba Yàlla fa firu ilallah, loolu la wax moom nekk moom ci mënu war daw ñëw ba Yàlla daw jëmati nekk ci mënu war a ñëw, parce que mu ngi koy pare te bàyyi moo ne mustahilun fi laahi ayna wa kayfa wa sabana amri ay istihaad. Kon Yàlla amul barab. Waaye ba yonent na farfu ilallah, yonente moo taxaw wax loolu pare gaa yi mu fu ngeen jëm. Ah, yaa ñu daw ñu ci Yàlla, ñu daw nga ne fu ngeen jëm, mu ne inni inni su fa taxaw rek xam nga li fi inni lii firi kon man la. Gaa yi booy dal mu ne lakkum ñeel naa leen, man ñëw naa ñeel leen. Gaa yi ne eh kon yow Yàlla, mu ne minhu nasir, maa ngi duggee ci ñu waar leen. Xam nga lii doy na war. Moo tax bàyyi ba mu ko ba mu waxee lii ba naaree waxee ñooy ci bàyyi ne ko naka la fafri lay amee ci alquran te Yàlla nekkul fu nekk, Yàlla nekkul barab. Ma Yàlla amul barab, waaye xalifa mi am na barab. Yàlla amul barab, waaye xalifa Yàlla bi am na barab. Te xalifa Yàlla ak Yàlla ku koy def ñaar saay-saay nga ko bon. Bàyyi bind man bindam bàyyi lay wax. Bàyyi Ñas moo wax ne man Cheikh Ibrahima may xalifa Yàlla bi. Gëñ ko safar nag. Ñu ne loolu la muy seet Yàlla ba tey baax na, waaye nag ba tey baax na. Dafa ne xalifatullaahi ramsul kawni, te léeg-léeg xamal ne Cheikh Baye ji boppam lay wax. Ah da ana Seex la wax yóbbul ne nii Seex bi dana ma yéene loo xam ne moom la ko yéen moom yëpp mi lu nii xoolal wax bi rek. Waaw, ah lii dafa leer. Ana Seex yëpp mi lu nii dana ma yéen loo xam ne man Cheikh Ibrahim ñu ne ko lan la, mu ne loolu su la ko tudd xal xubaaraay. Wala jëlal wéy bi ak sant bi tuur ana sax yóbbu leen man tak mu ne xal ñu ne ko la mu ne xalifatullaahi man bàyyi may xalif ci ko suuf si ramsul li nga jaxal gaa yi ci wéy bi nag mooy bàyyi bi muy wax seetaan la doon wéy. Waaye nag ba nee ba ci wéy daf koy ne ko jël bopp mooy xalifatullaahi. Daf li la koy génne mooy dafa ne dafa gëj tuuru si lay ak sant bi tuur yi yéen woo yéen doj woo lañu leen bàyyi. Yéen ba ñu ne Moussa, xam nga Moussa dafa ne Yàlla dama la ko gis, Yàlla wan ko yet bi, yet bi wan ko doj bi, doj bi feeñ ko Moussa xam. Baye Niass nee na man Baye Niass maa dem ba doj bi teg sama tànk bii naan gaa yi lan tey gaa yi ñëw naa fa Moussa ñëwoon ci doju tuur si day sama lànk sama tànk bi te ci koom mbool bi di ko Moussa di ko nëbal si Ibrahima raf ma sax. Léegi xam nga teg fa surtout Moussa uuxa safani Man nekk naa Moussa, Moussa saafoonte ak man, te Moussa dee bu yàgg. Kon li ba di wax lan la? Bu ñu ko toppee du jeex. Dama bëgg wax rek ne Yàlla subhanahu wa taala dafa li de part te dara mën ko dindi. Ñun kenn duñu boole ak kenn. Dañ gëm piyel bi yëpp, wedduñ kenn, te kenn mënta fexe ba ñu weddi kenn. Pii bi dawru la. Tilkal ayaam nu dawiluha, day wëndeelu. Ci asalaat dafa am nu ñuy tudd, ci nubuutu dafa am nu ñuy tuddaat, tudd duñ bokk. Benn tur moo sansuur mooy Muhammad. Xoolal xikma bi lan la. Ahmad ñett ñu ñaata la ñu ci Alxuraan? Benn yoon la ñëw. Ahmad benn yoon la ñëw ci Alxuraan moom Ahmad. Mais Muhammad ñëw na ñeenti yoon. Ah, xilaafa dëj yi ñëw na ñeenti yoon. Mais yaram benn yoon la ñëw. Xam nga lu tax? Yaram dank la moo tax. Yaram dank la. Ruuna moom dañu dóor ci yaram mu toj ay bën bën, génnee ay affaire, moo tax ñeentee fa. Waaye yaram bi moom dafa nekk dank. Dank boobu nag moo tax mu nekk benn. Moo tax suuf benn suuf la, waaye ci biir am na ay nag ay sifaat. C'est ça, loolu li ma problème nit ñi. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dama ne moom mooy koo xam ne ku ko gëm, ku ko gis-gis Yàlla. Ma bàyyi bàyyi boobu mu ñu Cheikh Tidiane, man sama pare ñëwaat ci yoon bi. Te lii man du sama mbind, mbindam bàyyi la. Dama wax toujours ma ne dalil yi nañ ko ëtt ci mbindam bàyyi rek, nga seet yow noo ko mën a weddee, ngay dem nga woo ma wax ma ko. Bàyyi mu ne Cheikh Tidiane huwa jaami'u li yajma'ul anwaar, huwa al-xaliilu. Cheikh Tidiane mooy yonent Yàlla Ibrahim. Huwa al-kaliimu, Cheikh Tidiane mooy yonent Yàlla Moussa. Huwa ruuhu ilaahi, Cheikh Tidiane mooy yonent Yàlla Isa. Huwa habibullahi, Cheikh Tidiane mooy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi man maa ngi gëñ man Cheikh sama dund gii may képp kam ko du Cheikh Tidiane. Waaye léegi Cheikh Tidiane naka la nekkee loolu? Yonent Yàlla Ibrahim mi ñu xam, Moussa mi ñu xam, Isa mi ñu xam, Yunus mi nga xam ne feeñ ca nu bootu. Cheikh Baye Niass gëñ ne mooy Cheikh Tidiane. Xamul luy firi wilaaya bu jeexee, nu bootu bu tëjee, wilaaya bu day xeenu, te bu xeenoo lépp la yenu moom. Day yenu waa asal, wenn yenu waa nuboo moom Cheikh Tidiane, wenn waa wilaaya dafa lay wuutu moom moo tax. Xam nga ci mu nekkoon, waaye mu demoon tëjoo wilaaya te bu génne mooy tamit nun du mel lay mel. Xam yonent sax Yàlla dafa ne ko yow yonent bi min ka wa min wa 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 kon yi ñii ñeent ñi ak yow muy juróom. Loolu moo tax bu ñëwaatee ci wilaaya tamit, wilaaya day utu nu boobu tamit juróom yëpp lay yoral ci kaw. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Bàyyi ñu wax mi leer na de, mos na xam-xam rek. Aya ñu ngi siyaar ñëpp suba, yaakaar naa mu ngi ba guddi. Xam naa ras moom ki na waxtaan lool, ñu tokkat ma ko rek. Ñu ngi nuyu jigéen Mboro yëpp, di bàyyi parrain yi. Ah, parrain bi moom xam naa moom bala muy wax dañ koy jox kii bi ba pare, dañ koy jox li ñu ko ndil am leen ngeen jox ko li ngeen ko ndil. Bismillah.
La ilaha illallah, Allah, Allah. La ilaha illallah, Allah, Allah. La ilaha illallah, Allah, Allah. La ilaha illallah, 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 Allah.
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 Allah bi kanu kanu ñaay Allah.
Allah.
Allah bi kanu kanu ñaay Allah.
Allah.
Allah la ilaha illa Allah. Allah.
Allah.
Allah la ilaha illa Allah. Allah.
Allah.
Allah la ilaha illa Allah.
Allah.
Allah la ilaha illa Allah.
Allah.
Allah la ilaha illa Allah. Allah.
Allah.
Allah la ilaha illa Allah.
Waaw, jërë ngeen jëfaat. Toujours lii yëpp ci bénéfice su keppaaru Mawlana Cheikh al Islam bi ñu nekk moo ñu ko may. Ndax nag wolof day wax ne lëg bu lekkee alom na gërëm coy. Ñun coy li gësam gërëm garab gi ba mën caa lekk, kooku mooy Seexul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Mosa taranga buñ mën a am dañ koy delloo Seexul Islam Alaaji Ibrahima Niass alkawlaxi. Siis bi nag am na luy misaal, xaw ma ko ci toog nag, waaye siis bi moom am na lu muy misaal te bàyyi ko wéy. Bàyyi moo ne bi min bëri noor yi yuxta seexi mun xasina yawmal qiyaamati yarqa duuni miryat. Jooju wax man koo dégg rek, waaye gëm ko jafe na. Min baru leer gi nga xam ne yawmal qiyaam bu saa taxawee, jaam Yàlla yëpp dekki ci kanam borom subhaanahu wa taala. Bàyyi na sar law nee na min baru leer ga ñuy teg ka fay toog di atti mbinaa fa ne mu ne may Seex Tijaan. Dégg mbaax buy bàyyi ko bind bi min bari nuuri yuxta seyxi munqasina yawmal qiyaamati yarqaa duuni miryat. Ci law wért la wax. Léegi nag soo waxee lii nag dof dana wax ne kon yonent bi nag moom su boobaa yonent bi mooy minbaru leer ga. Seetaan toog ci kaw. Soo ko wedee ma ne la minbari leer gi mooy suruux gi kama toog ci kaw. Ina asa imamukum suma asa manaalu li leer na soo ko bàyyi. Dafa guddi moo tax su ngeen paree aussi gars yi indi nañu aussi mis wi. Mis yaa ngi fii, dama ko bëggoon denc yóbbu ko sama kër di ko jël par benn benn, waaye gars yi dina xaw a wéyee tuuti. Bu doon secret nag neen ni ma mu ngi ca biir oto ba, mais bàyyi na ko fa. Maa ko wàcce ne ko pare nag suñu par rapidement ñu raxasu rek, kenn ku nekk gis sa bopp ci mbir mi. Loolu yëpp teranga la boo xam ne waa Mbor ñoo ko fi indi. Siis bi ñu ma ko terangalee jox ma ko pour su ma wàccee programme ma cay toog, su ma wàccee dem sama kër sangu ba set sol mbubb oyof, xool siis bi toog ci kaw di seetaan télé. Te man su may seetaan télé Baye Niass laay teg di ko seetaan. Te Baye moo ñu waxoon ne nañ seetaan télé donte muy benn yoon, bu nekkee fukk rek baax na, donte muy benn yoon mooy xem na ko. Télé boo koy xool mu ne da nga dégg son bi, gis image yi, mais soo fa lambee doo fekk dara. Loolu nag li muy firi mooy mbindaaf woon yii cinéma la boo xam ne benn leer moo takk suñ kaw jëm yëpp am, te fekk ñëpp ay majaas lañ. Te bala nga xam ne majaas lañ nga xam lan mooy nisibul xaq. Boo ko xasee xam da nga xam ne majaas lañ. Nisab kenn ko xam, moom kenn kott moo am nisab. Képp ku amat nisab nag kon ci moom nga jëlee, kon moom bu jëlee nisab bi rek ñëpp ñàkk. Bàyyi ma ne boo xoolee mbindaaf nag ñu mel ne comme noonu egg ci Yàlla subhanahu wa taala, ñëpp ni ko ñu nax kenn amul. Loolu mooy li am. Léegi nag mu des nag lan mooy nisabul xaq bi, lan mooy naatare xaqi bil xaq. Xaqu luy nisabam, xaqu am na nisab. Xam nga xaqu Yàlla kese doon, Yàlla am nisab, loolu neexul dégg.
Nisbul xaqi danga ko isaara bàyyi ko ak borom xam-xam yi. Gis nga ahad yi rek moo amoon. Aadama moo génnee Muhammad yi amul xilaafa, lii mooy nisbul xaq bi. Ba ne xaq fil xaq nag mooy naasu xaq bil xaq yunta sama xaq la. Mooy te bu taxawee am nisab, Yàlla am xaqaayiq, moom am nisab, xaqaayiq yi Yàlla wàcc yonent sax. Boo tuddee élément fële, tuddi fii élément, tuddi élément, tuddi élément. Su boobaa nag mu tolloo la Yàlla waxoon, xalq bi door a ñëw. Nisabul xalqi mooy lan? Nga def nisab yi doon yokk xalq bi. Soo nisabee ba pare ba ne yaa fi ne am naa nisab, Yàlla kobos na ne la kaay ma déy la in la yamur ko antu amaana ila dee lool amaana bi seen ñooñ. Nga jël benn élément sànni, jël beneen sànni, jël beneen sànni, jël beneen sànni. Ana nga yow léegi ne ko dafa ko fa ne kii moom nisab moo fa ne. Moo tax bi Yàlla bii xam-xam yi ci nekk yu sew la, yu raar, yu naqaree xam lool nag. Moo tax kenn mënu ko dindi. Loolu jomb na mu xaal. Ñu ngi gëm kon waa Mboro baax di leen ndokkeel. Trang bi rafet na trop di Yàlla. Man léegi xam naa des na benn ma téye benn dokk nag. Gars yi nag gën a rakkaaju nag, ñu ne mu ngoog nag mat na nag. Waaw, ñu ne mat nag. Xam nga gars yi ñoom dañ yàgg sax jaay wax. Tey lan laa war a dóor mayee ko ci àll bi te dara mënu ko dindi. Man li may mayee kenn du ko dindi. Mos naa mayee, xam naa gars yi nga arme nag, seen arme laa ko yàq. Xam nga arme dafa am anti-missile, anti-missile day yàq arme. Xam nga li ma tudd, gars yi jëlee arme ci la ma waxoon denc ko pour chaque élément ñu génne ko pour yàq sama denc ci àdduna bi. Te yëguñ ne la may wax bàyyi woon lépp loolu. Man lu ma wax rek wax naa ci bàyyi laa ko jëlee. Lu ma wax rek képp ku ne taale bàyyi bala maa saaga wala ngay wax ci man ñu ñaaw, woo ma laaj ma li ma wax fan laa ko jëlee ak fan laa ko teg, ma leer la ko moo gën. Wax bu rëy bàyyi ko njëkkee. Dégg naa ne ku naan maa dafa ni ko ay wax yu rëy. Ah kay, wax yu rëy ngay wax. Wax yu rëy mën naa passé ana rajuluha min qab ila qab. Ana rajuluha, man kenn kot may góor penk may góor sow. Kon kenn du fi ku góor. Waxu rëy mën naa passé ne parce que seen sax dafa rëy bopp, dana gën a indi bon bu gën a ndaw tuuti tuuti rek. Ba tey boobu rëy na, am na bu ko tuuti boobu. Bu ba tey boobu rëy na, am na bu ko tuuti boobu. Gis nga bàyyi yëpp ma rëy, waaye dama bëgg wax ne rek kon ma bàyyi bu rëy bi, waaye dama bëggoon wax ne dama waxoon fii ne asamaan ak suuf nit a ko amal. Maa ko répété waat de, waxuma du ma dañ di ko wax de. Kaa ne ngeen lay ma lu tax ma wax loolu. Xam naa ne yéen, xam naa ne man Yàlla bi ngeen wax noonu, Yàlla man Yàlla mooy rabbu samawaati wal ardi wa baynahuma. Xam ngeen man xam naa ko nag, wax dëgg Yàlla xam naa ko nag. Yàlla ma bind asamaan, bind su bind jaww, xam naa ko. Waaye su ma nee ba ne nit ko bind nag, laaj leen ma lu mu wax rek. Te bàyyi wax lu ëpp loolu te kenn weddi ko. Bàyyi wax na lu ëpp li wax man. Ma bàyyi moom dafa wax ne kawnu bii doomu yonent bi la. Doom la ci yonent bi, alam bi doom la ci yonent bi. Bàyyi ko wax. Te ba nga bàyyi di wax daf ko bind. Bu liitu bu fi biir Moustapha xarmi Ahmad abil kawni wal axlaaq farxan wa maqtida. Firi li ngeen loolu gars yi jël sa wax firi ko rek. Bu liitu mooy nattaf ne man Cheikh Ibrahim bu fi biir Moustapha ci bëggee tal Muhammad xam nga kii xam moo tëj te mooy Ahmad. Ñu ko gën mu ne abil kawni xam ne mooy bàyyi univers bi ak mboolem bi naa fu ne farhan wa maqtida, farhan wa maqtida. Datti ba kan la far bi ñan lañ datti ba mooy aadama datti saam saam day wax datti ba yëg ci garab gi fi ngay jege jàpp balaa nga jël bànqaas bi, loolu mooy datti. Kon datti àdduna bi mooy aadama.
Bànqaas na mooy mbindaa fon lépp bàyyi mu yón sa mbokk ji fa yón daxaa lu dul nit moom wala boog Yàlla. Su ngeen ne mooy Yàlla kat ngeen fekk sama su ngeen din nag kon ma ko bind. Moo xam mu ngi nii moo ko bàyyi. Su ngeen d'accord yonent bi Yàlla la, kon kay d'accord nag yonent mooy Yàlla, wax naa ko ngeen weddi ko. Su ngeen ko weddee ba tey d'accord naa, waaye léegi teel fi dara bopp. Yonent bi moo wax ne moom kawlu bii bàyyi ñu seen kaw yonent sama mooy bàyyi.
Leer na nañ arabu leer na.
Gis nga waaw mbindaa fan moo ko tinko moom mbindaa fan bàyyi war ko fu ne moom pour nga xam yonent bi rek fi ne. Yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñu ne Aadama mooy Abu Basar, Aadama du Abu Basar. Abu Basar mooy yonent Yàlla Muhammad, Basar mooy mbindaa foon, bàyyi mbindaa foon mooy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi war ko fu ne ndax ngay firi lan la ba xam lan la. Beneen mooy inna laa xalaqa Aadama ala, Yàlla moo bind Aadama ci melokaan, melokaan kan mais par naa ko léegi coxay bu fekkee melokaan Aadama amul sax parce que Aadama amul bu dee melo Yàlla ne léegi kuy melo Yàlla moom voilà ñaari wax ngi nii loolu yëpp loolu yëpp jeex na. Yonent Yàlla moom sax lañ xamagul ko mooy kan. Bàyyi na si mi nga xam yonent dafa yonent rek mooy jaam Yàlla. Te nag ni ko tuddee da ko nëbb. Xabdu xaqu la, xabdu xane mooy xaqu bi, huwa Abdu xaqan wal ana min xaabidu fa kulli yaa Muxtaar kulli da leen jëlas. Kon maa ngi sant Yàlla baax, waxtaan baa ngi bu gudd te tàng na trop te xam naa waa Mboro sonn nañ ma sàll ñu woote la ba Mboro, waaye lii rafet na, taaru na gaañ lii moom rafet na. Même soo xoolee di ko ñaawee tamit da ngaa ñaaw rek, waaye lii moom rafet na, xam na dara pare. Ndax nag léeg Yàlla waxee benn lamiñ boo xam ne doo xam lan la. Alquran day wax ay ci lamiñ yoo xam ne billahi si laay bu la ko laajoon nga am problème. Ma jox benn rek wala xëy la, waaye xëy la moom lu ñuy firi mooy fas. Xam noonu bi xaale mooy berkele, xamir mooy mbaam. Lu ci Yàlla wax nag lii wa mu nekk seen taar, yéen ngeen koy war mu nekk seen taar. Ana kan ci ñun tey mooy war fas mbaam wala ba àll bi de daa folleeku. Kon foofu moom soxla laay wala xëy la xam-xam la, kooku mooy borom Makka, wala Amir mooy borom Faas, wala Bixaal mooy borom Sénégal, parce que mooy wàcc tabaa bi. Te berkal balaa mbaam ak fas ñooy am ànd naka loolu jub bàyyi ñu seen dëgg la. Waaye que bu ahyaanan jawaadan omratan soo xam nga wayar ka bu ahyaanan jawaadan lii bu ko bàyyi waxutoon ma rus, su ko bàyyi wayutoon léeg-léeg mu war fas, léeg-léeg mu war mbaam, léeg-léeg nag mu sëpp ay tànkee ñu taqal la ko di buddi kuy dem. Tànk du wàccamaa gaay yi, tànk wàccamaa la dëgg di dox nii wàccamaa la, te wàccamaa nag may berkele ba te taqal la ko nag ma ngay dem foofu mu jëm fan la léegi nag. Yii yëpp ay wuyu bàyyi la, gaa yi ko bàyyoon mu nelaw fu ñun foog ñu yee ko. Bàyyi wuyu mii dafa bëgg ñu yee ko, duñ ko bàyyi muy nelaw, foog ñu yee ko nag. Moo tax coow yu bëri mboolem ñiy sànq ci internet beeg wax yu ñaaw yooyu yëpp baal naa leen, waaye man loo xam naa ko ne maa ngi dul dee gu mu xam nga waxtaan nag nànk rek nànk rek nànk rek nànk rek te buñ meroo buñ xuloo, parce que xuloo du soxla mbir mi. Non non, nañ nangu naa aussi soo waxee dëgg ma nangu, soo waxee dëgg nga nangu, parce que dëgg moom Yàlla ko moom rek. Alxuraan war bi yëpp jàll xaq wa zaaqal baatil tey na baatil kaana zahuuqa. Kon maa ngi nuyu waa Mboro yëpp, yoon ndokkeel, di nuyu jigéen ñi bu baax, di leen ndokkeel baax, di war a fàttewuñu leen benn yoon. Ndax nag jigéen du dem sans góor, góor du dem sans jigéen. Gis nga Adama góor moom kenn kese xale bi tukki na bu yàgg. Adama bu dafa moom kenn nekk fi ne xale bi tukki na bu yàgg, kon dee na bu yàgg bi. Waaye Yàlla muus na ba jël Adama génne ci moom jigéen muy Hawa, sëy am ñuy judd ba xale bi tey toll nii tey.
Kon luy firi ndax kon góor mën na bàyyi jigéen, ndax jigéen mën na bàyyi góor? Ma ne jigéen ñi góorgóorlu leen, kenn mën na bàyyi leen, barke Rasulullah. Léegi nag am benn ay Alxuraan boo xam ne gaa yi mokkal ne ko nag, ay moom ñëpp góor ñi mokkal nañ ko, waaye itam daa indi seen lay. Gaa yi mokkal nañ benn ay boo xam ne mboolem kuy takk jabar mokkal na ko. Xam nga ban ay la? Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Waaye góor ñi ñoo nekk ca kaw jigéen ñi quoi. Kon góor jigéen ñi wala xiif quoi. Di jaaxu jaaxu nag. Yow condition leen jox Yàlla, yow Yàlla dafa jox condition, xamuloo ko yow góor yi tamit. Day na la soo tegee ndaw si, na nga ko mën a dëkkal, na nga ko mën a dëkku, na nga ko mën a lexal, na nga ko mën a xoddu, na nga ko mën a su fekkee rek faj ko. Soo ko mënoon doo ko góor. Bala nga daan ñaan Yàlla, Yàlla wax góor daf la may ñeent ans, waaye jigéen benn la may, bañ leen. Xamul tax Yàlla may nañu ñeent, waaye ci kaw condition. Condition la teg encore. Soo ko la ne su fekkee mënoo jéng, waaye am ñeent jabar nag, te kenn boo joxee kenn dépasse, ñeent duñu ma am dépasse. Soo xottalee que doo mën a xottal kële, amoo droit takk ñeent jabar, amoo droit bi. Jigéen dana am lay yéen tamit ci loolu. Kii am ñeent jabar xam nga la mooy góor pire. Nga xam ne day dem jabar jum dem, benn xam ne sama jigéen mooy français. Su ne tal génn day sabal ci man du sob, du xiif, yaram ba day naat. Te su feebaree ñu faj faj bu rafet, yóbbu ko fan ay Maroc wala ay Turquie wala ay France. Mu rafet lool. Ku mën a def lii takkal ñeenti jabar, ku ko mën a takkal benn jabar. Yàlla ko war ci Alxuraan de, mën naa indi ay bi léegi nag. Waaw, te Yàlla buy takk jabar sax la gën a gàtt, bëggul benn jabar. Kon ko takk benn jabar sax wéet nga ay Yàlla. Yàlla mas naa la wax den takk ñaar au départ, bu takk benn de, benn ba nag dana ñëw ci kanam. Mas naa wa sulaasa wa rubaa in xiftum allaa ta'dilu. Su fekkee da ngaa nekk yambar, yambar ku doyee di tooy, takkal benn. Kon benn ku tooy ki la, ku tooy ki la mooy ki nga moom dépense du mat. Gas bi jeex na, nga ne kan la jeex, ñu xuloo, jeex gas bi jeex na, indi gas. Saako ceeb ba jeex na, ngay xuloo. Moo tax benn jigéen bu am fayda, jigéen bu am fayda la woon moom. Suñu jëkkër ñi da nga sax saako bi jeex na rek, jigéen ñi mer, góor gi mer, xas ko. Léegi nag mu ragal nag ñëwati ci ndaw si, ci góor gi ne ko saako bi jeex na. Xam lu mu def? Dafa xaar ba góor gi wàcc, mu jox ko añ, mu añ ba suur rek, mu teg ko climatiseur mu sedd ba nelaw nelaw moom góor gi. Dem nee na fekk saako bi jeex ba jeex na, ndaw si jëm jël saako ceeb ba takk ci benn morceau nii, woote ko ba ci góor gi muy nelaw, ma takk ci buum gi ci yére bi, def yële ko def. Góor gi yeewu rek, xëcc rek saako ci ceeb ko. Man xam naa saako baa jeex na. Voilà, kon noonu la mbir yi. Da ngay mën a yor bu baax, yor lañ wax, yor. Yi ña ma la koy wax bu baax nag, jigéen kenn du ko toroxal. Jigéen mboolem ku baax lu mu baax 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 baax, jigéen a ko jur. Xataa Aadama jigéen a ko jur. Am naa lay yu bari. Moo tax dama ne attention les gars yi, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa xam-xam la de, xam-xam la boo xam ne xam-xam Yàlla boo xam mën a xam loolu. Léeg-léeg ngi benn yembaru góor boo xam ne day xëy nelaw, doomam xëy, jabar jay dang-dangi di jaayantu ba dugg ci ot yi fàttante ba mu départ ñu doog a jox ko. War naa takk ñeent jabar. Yambar mu war naa takk ñeent jabar. Doo dara nelaw ba midi. Nañ bàyyi ay caaxaan yi, nañ dimbale jigéen ñi. Da ngay dem sama dëkk côté Saloum bu njëkkoon la, xaw ma léegi nag, léegi moom changé na xalaat. Bu njëkkoon Saloum Saloum day jël joxu dugub, jox, xam nga joxu dugub, sëpp ko ci jox ndaw si, mooy dépasse bi. Joxu dugub kese, ndaw si moo koy bojji, mooy soxo, mooy wol, mooy toppatoo rënd, xam nga rënd, ñëw tegal ko, te bu neexut mu xas ko. Amoon saam démb Tey nag moom ñoom maam, ñoom sama maam gaa ñoom dañ ko saas léegi di ko moderniser. Boo demee seen kër ñoom Baye Mor soo të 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 yàpp ngay lekk léegi ñoom. Ay paadaani ay mis yu war a ñëw. Mu loolu ngay lekk léegi. Kon léegi mu ngi sens bu baax. Kon maa ngi bëgg ñëpp di leen ziar. Gudd na trop, damaa kontaan rek. Mën naa ba soof nekk ngir kontaan. Jërë ngeen jëf waa Mboro. Ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm di leen nekkal baax. Liggéey bi rafet na. Góor gi fauteuil bi yàgg nga ma ko defal, waaye nag bii dàq. Wala axiru xayr laka bu ñu war a dàq bu njëkk ba. Xëy na bii moo dàq yi passé, waaye yi passé baax na nag. Parce que yi passé yooyu ñoo jur bi moom. Gis nga nit bu mu fàtte ne capital mu jur bénéfice. Bénéfice nag mën a ëpp doole moom. Wala bénéfice mën a ëpp doole foofu capital. Capital bi junni loo am 1 million nga amoon ngay jaay, jaayante ko, jaayante ko, ndéwén nga defaat réglage am 5 millions. Tey xam ngeen bénéfice ëpp na capital ba, waaye capital ba ko jur na. Soo ko amatul bépp taalibe bu bàyyi charia ne du may julli, yàq nga sa capital. Te doo am bénéfice mukk. Bu capital yàqoo, ñàkk nga bénéfice. Diini capital diini ji laa wax, capital mooy sara yonent bi. Tarixa ñëw nekk ndolo la, xaqiqa bi nag moom ñëw nekk nag bénéfice ba xam ne du jeex moom. Faydu mooy lu du jeexati. Faydu mooy waamee du jeexati. Fa faadi min nii. Te xoolal bàyyi ci man da saa yu ko wax sax damay soxora ñëw ci aaya bi, ñëw ci wéy bi. Damay njëkk wéy ba la pare, bay moo gën a neex. Yaa rabbi adini min bahru. Yow Yàlla, yow subhanahu wa taala ci ahadi bi, may ma géej ci géeju Taaha, Taaha mooy yonent bi. Suma ci géeju Ahmad mooy Cheikh Tidiane, man bàyyi bi tawali mu méngoo ko. Lu bàyyi méngoo ñaari géej lay méngoo. Ay maa nga bëri yetta kan bay da bëri ko layab kenn. Kon kii méngoo ñaari géej mooy Cheikh Ibrahim. Bi bàyyi méngoo lii ba pare nag, xam ne kon léegi nag pays bi dajee na, nekkaat na tam si wala xamaa bu amul lu ñëw du baax, bàyyi na tas. Wàcc ci biir ni pays nag bàkku nag. Ne pays moom ku fi ñëw fa faadi min nii. Dururul mahani. Wala taamuli. Wala taani. Man zaaqaha yasiru sirru abadi yenil maarifi bil faydi. Gaay bi gàmmu jëlagut. Maa ngi leen ndokkee ba di leen ziar baax, dama kontaan rek. Léegi bi rafet na, taaru na bàyyi. Yéen ñëpp maa ngi sant di leen gërëm baax, rafet na, taaru na. Aw ma lu ma waxati. Ah, ak leneen. Sa të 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 të. Sa të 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 të. Xam nga lii mën naa ci jënd benn oto de. Xam nga gars yi wax sax Yàlla bëgg oto. Gars yi mooy soxla loolu. Ma gis bi ñu ne yow sëriñ boo xam ne oto rek. Maa ngi fàttali ne bàyyi fi njëkk am oto. Maa ngi fàttali ne bàyyi fi njëkk am DS. Andi ma. Yéen ñëpp maa ngi fàttali ci àddina bii ne Sénégal gii bàyyi fi njëkk am oto. Te jamono oto ba xewoon jamono moo ko moom mooy DS. Bàyyi fi njëkk am téléphone. Kon bu ñu nga taal bàyyi ñëw tamit kay war nañ ñaan Yàlla kay xanaa nag suñ bàyyi bu ñëwee nag ñu liggéey liggéey bu liggéey ci biir liggéey bi xanaa nag. Gis nga mbir mi ña xilaafa ñett la, xilaafa ñett la. Am na ko wutu baayam yàq liggéey bi. Dama naa kan la léegi te kon ngeen xam. Am na ku wutu baayam yàqoo dara waaye nag yokkoo dara, kooku moom diggu doomu la. Am na ku wutu baayam pare moom baayam em fii moom yokk affaire moom. Cheikh Tidiane ne mu wutu yonent bi moom day yokk. Bàyyi wutu yonent bi Cheikh Tidiane yokk. Ah, kon yokku day am di gaay ba faaw yokku day am. Kon mbir bu nee mooy wutu yonent bi nekk ci sariya ba te fekk yi xamul yonent bi yàq na yonent bi yëpp la yàq. Bu ne xaqatu Muhammad mooy nekku dëgg. Yonent bi yàq na, yàq liggéey bàyyam. Ah, yàqu ko. Boo ne xam Yàlla mu ne déedéet, te loolu yëpp yonent andoon na ko. Loo wax mu ne déedéet, te yonent boon lépp yonent muy jaar baax. Kontaan naa trop ci lii. Photo bii moom xam naa ne su ma ko woon yóbbu ba Medina Baye sama dëkk sëriñ nga xam ne man kooku rek laay noyee. Loolu lépp lu am lu rafet fa la ko bëgg njëkk am. Man Medina Cheikh Ibrahim laa bëgg njëkk am lépp lu may am. Balaa ko billahi laa ilaaha illa huwa. Bala ma am fenn kër Medina Baye laa ko njëkk am ba pare. Am naa ko fa nag, dama ko fiy utaat, du ma doyal ndax dama am njaboot ñu ma topp te gàmmu gu nekk dañuy dalal kër ga fay jaay bu ñu amee xaalis dañ koy jënd. Maa ko wàcce kaw. Waaw, parce que dëkku Cheikh Ibrahim ñun ñoo ko war a taaral. Taalal bàyyi ñoo war a am kër taaral ko. Loo may dëgg Taalibe Baay bu ne war naa góorgóorlu am kër Medina Baay. Soo paree nga am kër Koosi, Koosi am Taïba Niassène kër. Taïba Niassène lu fa war a gëm Baay fa la juddoo. Koosi lu war a nga fa war a kër fa la fa tàkkee. Medina Baay pour nga fa la gëm fa la Baay laqo. Waaye ñetti màggal du ko màggal, du ko màggal. Taalibe Baay bu ne war naa am kër Taïba Niassène, war naa am kër Koosi, war naa am kër Medina Baay. Soo paree nag bu la Yàlla mayee alal bu bari, Yàlla may leen ko taalibe Baay alal ju bari, maa ko ñaan taalibe Baay yëpp laa wax nag. Képp ku te nekk taalibe Baay, Yàlla may alal ju bari ba nga dem sax am kër Makka, am kër Madina. Waaye jombul ñu, jombul ñu. Nitu àdduna yii ñi nga am seen alal ay milliards dem ut kër France mbaa Italie mbaa Espagne mbaa Angleterre mbaa États-Unis, am nañ fi ay kër ñoom. Waaye ñun ñii pourquoi ñu nekk nit Yàlla pare ñu bëgg a yaafus? Dañu war a am kër Makka, am kër Medina, gannaaw bi ñu amee kër fii ba pare nag. Alfa Cheikh Tidiane la fépp suñu sëriñ Safar moo tax ñun dañu bëri ay sëriñ, te ni ku nekk war ngaa uutu sa baay ca la nekkoon. Loolu mooy dëgg. Wala ngaa dee ñu naan Sanga Njaay moom doo bëgg oto, waaye yow oto ay oto yow yaa ma gën a bëgg foofu nag. Yaa ngi may xas, yaa ma gën a bëgg oto foofu. Foo oto yaa may ñaan, yaa nga taw sul ci am oto, yal na Yàlla bàyyi may ñu oto bu ñu ñëwee ba pare ma am oto nga ñaani ma ko, da ngay ñaan kon rek. Naaloo muradu dalaa ko barka bàyyi ma ne képp ku ma liggéeyal man si yow nga liggéeyal ma, billaahi da nga jot sa càkkutéef. Xam nga kay koy am fii ci àdduna koy amee njëkk bala ngay ak boo dee am ko. Da nga am oto ci àdduna bi di ko dawal ñi seen xol di bon, àllaaxira nga am oto. Oto àllaaxira mooy xaqaay ca ngay war du àjjana. Maa la wax lii. Taale bàyyi la kat kat biir foo nekk. Ñun dañoo war na laante biir, hubbi xool yi ñëpp nekk benn moo gën. Ñu laante biir yéenante ay jàmm. Xam ne su boobaa dalee bàyyi ay mbokk lañu. Ñu indi kenn ku ne am kër gu rafet ak oto bu rafet. Waaye ñukk ñukk la boo demee kër jàmbur dal fa, yàq kër jàmbur door ñibbi. Nga ko loolu mooy ngóor, du ngóor de gaay. Xam nga la may ngóor, la may ngóor, kenn ku ne góorgóorlu ci ñun. Góorgóorlu nag lañuy wax góorgóorlu. Xam ne góor lañ, góor ñi yëpp ñu ne góorgóorlu leen. Baat boobu du wax. Yow ngay góor ba ñu ne góorgóorlu. Kon nit da nekk góor fekk nekkugul góor. Seetaan ko bind. Wa inna mina rijaali nisaan wa mina nisaan. Seetaan ko bind. Ba ay góor xam ne ay góor lañ fekk ay jigéen lañ. Ba ay jigéen yoo xam ne jigéen lañ fekk ay góor lañ. Kon nag bu ñu ne góorgóorlu mooy fexeel nga nekk ci góor Yàlla ya. Góorgóorlu booy yéeg ci xaqaaki Cheikh Ibrahima. Li mooy góorgóorlu. Moo tax ma ne oto bu rafet, soxna su rafet, wala soxna yu rafet nag. Loolu moom jigéen ñi gaaw bëgg. Waaye nag dagan na. Soxna yu rafet. Waa nga nekk góor gu dëgër na yit. Bu nekk yambar de, boo yambar kon soxna su rafet rek doy. Ak oto bu rafet, kër gu rafet. Lii dagan na ci kenn ku ne mu am. Dagan na ci ñun kenn ku ne am loolu. Parce que kër yi ay saay-saay ko moom rek. Ah, ngeen bëgg ñun daal ñu nekk da ay walaakaan rek. Lu ngeen bëgg nekk. Loo ngeen tànn. Bàyyi tànn bonde moom. Bàyyi moom buur. Moom buur bu jigéen mel ni buur. Day sol tay bàyyi di sol. Ah, autriche. Autriche. Ba léegi ay xamuñu lan la. Daay ko ñu ko sol autriche. Jamono boo xam ne kenn xamul Autriche. Bàyyi dugg ay manding yoo xam ne ay manding réew yoo xam ne kenn xamul réew yi, ba léegi xamuñu réew yi. Bàyyi xam ne ko bu yàgg jamonoy 1900 siècle 1. Li xam kooku min banque ko jaa xam. Waaye nag aso woo ataala. Xam nga yooyu fan ak banque laaj ko gars yi ba léegi. Li pekkee ne min kantuna. Parce que daay wa kër gu tatoo xala ban bi xaar. Fan mooy fii? Bi yóofi li Congo min Douala. Xam nga ko min taa as. Boo mu ñëti. Li bay wooy lan la? Ah? Li bay nii wax nii, li bay wuy lan la? Dafa lii ay caaxaan la. Sa të të të. Wala bàyyi doo mën woy rek. Bàyyi mu ne wala ko xishu diin. Asa muhibuna. Bari lubbu lubbi lubbi. Maga. Bàyyi mu ne mën jël xottu diine yi soldat bi. Lii bàyyi ko wax, bindam bàyyi la. Bu leen jël xottu diine ji. Ñu ne ko la mooy jëleen lubbu diine bi. Déedéet sax.
Yeneen lupp lupp diine ji mooy may gi nga xam ne moo gën a garaaw ci Yàlla subhanahu wa taala. Xisu dina xamul nu mel, mu mel doomu gerte. Doomu gerte soo téye gi doomu gerte bi nii, kemb bi ak kii bi ci kaw, umbur umbur umbur, boo ko xoolee xott woowu mooy ku amul diine boo xam ne xamoo Yàlla, xott bii nga am. Ba amee fatu kese am nga baxaar, am nga kemb, parce que ne fa mën doo ji. Waaye nag boo dee wan xaw bàyyi nag, wan xaw bàyyi, wan xaw bàyyi, xam nga mooy wax xaw bàyyi mooy da ngay mujj diw yow téye téye diw gi. Diw nag moom mën naa ànd ak ceeb, mën naa nekk ci laax, mën dem ci soos diis moom diw moom fépp la mën a dem, mais kenn mbaxal rek te baa nekk mbaxal sax nag dana gën ba xam kemb. Maa la wax li kemb mbaxal la moom te baa nekk mbaxal day gën ba xam kemb moom da ko door ay marta ba mu bëgg a dee. Moo tax nañ góorgóorlu gaañ yi. Yàlla li maye maye na ko. Nañ sant Yàlla bu baax ci lépp Cheikh Ibrahim. Nañ góorgóorlu bu baax, bàyyi mbirum du ay caaxaan, bàyyi caaxaan loolu wut kenn. Képp koy caaxaan billaahi bokk ci Cheikh Ibrahim. Bëri na nag ko wane caaxaanu fekk mu ngi caaxaan, bëri na ko mooy caaxaan fekk caaxaanu moom yaa xam ko li xew. Parce que ñun sax ba mu dañaa ne ñëw na gis Yàlla yëpp Yàlla wala xadar aaw bi lu fuqi waaw moom xamul tax mu dof gaa yi nag indi ko la may noonu. Yàlla moo ne waa saa bu may noonu xam lu tax yonent doful de, dafa gis lépp ko lu xam ne gisee ko rek lam gis gisee ko nag ngeen naan dafa dox fekk dofut. Sanga Njaay bay waxtaan yenn saa yi mu dóor loo xam ne musique boo xam ne xat yëpp yëpp yëngatu rëb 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 ah Sanga Njaay waxat waaw waaw. Waaye man lu ma wax rek gars yi laaj ma ko rek tey maa rek bala maa saag bala maa dem ci internet bi mbaa nu tudd TikTok xam nga ne sax TikTok oh ah jël sama kaset yi di ko dugal TikTok yi ndóoy. Xam nga bëgguma leeral dafa guddi fu nekk nii, waaye su ma yëgoon fa nga tàmbali leeral loolu parce que TikTok bi lan la lu tax nga fi dugal kase Sanga Njaay pour boole Sanga Njaay àdduna bi mun ta ne Sanga Njaay xam ngeen ne fekkee da ngeen wax dëgg rek am ngor. Sanga Njaay wax na pendant 30 ans kenn ci lu li muy wax. Tey nag bala wax a neex nga cof ci li muy wax. Tey bala sa wax a neex foog nga cof ci li muy wax door ko. Kon ñu ngi sant Yàlla ñun ci loolu. Maa ngi ndokkeel baax waa Mboro di ko jamee lu bëri dëkk Saalum te dëkk ñoom maam seen yaakaar na dèjà mu ñëw ba Mboro intégré mel ni moom Mboro la dëkk. Loolu mooy jamaa bi gars yi kenn ku ne foo dem fa nga ne ay man taalibe diw la amu ci ñun ñëpp taalibe Cheikh Ibrahim lañ. Foo mën a dem neel maa ngi bokk jamaa nangam jamaa nangam jamaa nangam jamaa nangam bàyyi ko seen téléphone. Bàyyi bi mu tudd ansaru diin. Ansaru diin wax naa ne ansaru diin Isa waxutoon loolu moom ansaru laa Isa waxoon. Isa dafa wax ne man ansari ilallah xawaari yoon yi ne ko nahnu ansarullah. Xawaari yoon nag xam-xam la. Isa loolu waxoon bàyyi ba bi mu ñëwee ne man ansaru diin. Ansaru diin kuy dimbal diine loolu muy dëgg. Diine ñi di ko dimbali. Wax naa ko benn wax keroog gars yi di mer fekk li ma wax leen déglu rek. Su ma sara dafa am problème mooy ñu sara dañoo jubóo di kii day wax lii kii ñu uute lool ci ay masala. Waaw ngir ñëw wuti ay masala léegi bu yàggee boo jël doo xam koy topp. Léegi nga topp kii nga dem ci nga lu nii toppal kii nga dem topp kii toppal da ngay jaxasoo. Tarixa bi tamit kasara ko noonu la mel. Tarixa bi tamit kenn ko dafa am foo bàcc sëriñ boo gëm te ki ñu war a gëm ñi ñëpp jox ko suñu loxo mooy Cheikh Tidiane. Faydu bi tamit noonu la mel. Wax naa fi keroog gaa yi mer bu leen di mer laaj li may wax rek. Faydu bi effectivement kenn ko da nga jox te bàyyi ko bind. Danaa wax la ma waxoon nag danaa lay na ci bàyyi nag léegi rek. Bàyyi moo bindoon mu ne bind bind moo gën a wóor. Taalibe yi la bàyyi waxoon ne jamono bàyyi xool taalibe ne leen wa kullun yaddaa'uuna wisaala layla waaye wa layla laa tuxlu wisaala. Xam nga lu luy fii ci wolof kenn ku nekk ci li nga wax ne jokk nga ak Yàlla. Yàlla lànk na jokku leen Yàlla. Bàyyi ko waxoon de wa kullun yaddaa'uuna ku nekk mu ngi oote xoone wisaala jokkoo na ak layla. Layla mooy jëm Yàlla mu la gay liwee waaye wa layla layla moom laa taxulu wisaala. Layla nanguwul ne jokk ngeen moom. Bàyyi wax lii mbindam bàyyi la. Nañ fàttali gars yi moo gën.
Na ne ci mbina mbaay mi rek fa la xeex ba nekk. TikTok de mooy mbina mbaay bi. Waaye TikTok bii moom baaxul di seetaan. Bàyyi dama yàgg mu ne xoolal xool li bàyyi waxti mu gën a garaawati. Mu ne wa kullun wa layla. Musiba am na di. Kenn ku ne am nga sa layla yow. Maanaam koo jàpp mooy sa Yàlla. Xam nga firi? Kenn ko sa muqaddam nga gëm. Te loolu mooy woon. Ku ne sa muqaddam boo tëgg jox rek mu taxaw ci mu lu mën la mën jàmbur yi. Waaye bi waxee lii nag ba pare moom ba moom Barham mu ne nag wa Barhamu Barham mii moom mubtalan bi ahmada xeyru xalqi xayru baxri wala xeyru naas la ci indi baax yëpp benn. Barham ni ko def moom ci yonent bi rek. Xam nga lii taalibe Baay war nañ ci tiit. Mu gën a xool bi lii ñu war a liggéey lan la. Wa kullun yaddaa woon wisaana layla wala laa tuxlim bisaat wa kullun wa laylaahu wa barham mubtalan bi ahmada xeyru xayru baxri ana yonent bi kon ah moo tax isaara dil muxtaar ani fala ubal waxala wusatin waaye koy indil xadu loolu bàyyi wax radiyallaahu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm ñëpp. Billaahi laa ilaaha illa huwa, sama ko set na trop gaañ, sama ko set na ci waa Mboro yi tey. Yelantoon na guddi guddeegul mbaa tàngul. Su ma yëgoon lii sax conférence bi ba ngeen es laa ko commencé, parce que tellement man damaa kontaan ci ñoom. Waaye yow dafa wax ne benn hikma mu ne bàyyi gaa yi ñëw ziare ko fekkuñ ko fi, ñu ziare am ko fekkuñ ko fi, bàyyi ziare ñoom ñi ko nekk ñu ziare fekk ko bàyyi. Bàyyi na leen yan Yàlla def seen ziare njëkk yi nangu, yan ziare bi nangu comme seen ziare njëkk yi. Amul parabole la. Mu ne bi ngeen parce que bi ngeen ñëwee Yàlla ngi fa fekk, ñi ngi ñëwee Yàlla te bi ngeen ñëwee fi tey Yàlla ngeen fekk. Xam nga lu muy firi? Yu njëkk yi duñu fa bàyyi, loolu fannaaw la woon. Fi gisee bàyyi mu nekk fa ne ba xaw ñoo la mooy tey Yàlla ngeen fekk. Kon fanaa fi laa yabqa fi laa, fanaa fi zaati yabqa fi xilaafati. Lii mooy Yàlla bi. Nañ nangu lii. Lii juru xoo juru xeex. Am na loo xam ne juru xoo juru xeex. Masharab bi yee mukk ca qad allima kullu unaasin mashrabu. Masharab yi li yee mukk. Masa taw maa ko wax. Gars yi ngeen baal maa ko, guddi na, guddi na trop, sonn ngeen, tàng na, waaye man tàmbali gu ma sax na maa la ko wax. Ndax nag man li may solo du lii ah. Dama koy wax ñu ne ko loo yow loolu la feebar loo xam nga ne keroog maa woon xalam laa waxoon xalam déedéet, keroog laa waxoon allo tey dama koy soppi waat. Loolu laa fekk fii moo tax. Boo fa fee ñu la feebar loo mën a sump li lay wér mën a sump moom sump ko feebar sump ko sump. Sénégal itam lu koy feebar loo ñàkk micro, lu koy wér loo téye micro rek mu wér léegi. Man lu ma feer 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 boo joxee micro rek may yow, waaye soo paree rek mën naa feebar, amul problème. Waaye micro moom dafay dund la, mooy dundal bu baax. Waaye nag soo gisee micro man du ma ci yàgg. Lu tax soo gisee dara tax am na ci man rek maa ci doon nekk, man kenn képp maa def gàmmu. Tey nag dama liggéey, Yàlla ma dimbale ci barkab Cheikh Ibrahim. Yàlla tàggatal ma ay ndaw ñu ñëw ma tàggat leen ci Yàlla. Ba ndaw yi tey ku wax tey Serigne Ndiaye sax bu waxee du am xorom. Man defar ay xale yoo xam ne macha Allah, te dégg naa sax gars yi di ma tooñ naan Serigne Ndiaye taal ko man wow góor. Waaye doom ñoo sama ne bàyyi wàcc. Loolu ndam la, loolu ndam la, loolu mooy ndam nag. Xam nga loolu mooy nekk ndam. Ah, bàyyi ju nekk war a jur dem koo gën a garaaw. Loolu mooy dëgg nag, loolu mooy ndam. Waaye mu jur ay doom ñoo ñu nekk ay yama, man dama nekk ci kaw. Loolu dul moom taalibe ko man ma ne waa ngeen dëgg. Bu njëkk dañ daan wax naan Sang Ndiaye buy waxtaan day abbu ay taalibe lay abbu fay leen di leen waxtaan loo. Dégg rek waa dégg naa man lii sax wax nañ ma ko, man lépp lu war a ñaaw rek wax nañ ma ko. Mu jigi dégg naa ay groupe ñu ne Sénégal balaa dugg balaa waral xale yi day dugg ci biir néeg bi naan sanga ba tur mandi. Moo tax gars yi ñëw di ñu mandi gisoo bu ñu waxtaan di ñu aalu. Soo tubaay si waxtaan soo Abdou Thiam soo gars yi bu ñu waxtaan dañuy dóor affaire bi. Oh waaw waaw, sàngara lay naan de zakatu bi xamri zakatu bi saasan bali sukuru xablal wal karamu ba sama xeeral waaye ka bi suur bi. Waaw, ñun lépp la ñuy lay, lépp la ñuy lay, ay lay lay yore. Amul lu njëkk a wax, amul lu ñu mën a wax te fekk mu wax ba bàyyi ko njëkk a bind.
Te sàngara boobu bàyyi wax noonu, sàngara soosu mooy Cheikh Tidiane. Te sàngara bu xaraamee Sénégal yi, adduna bi tamit alaxira mu dagan. Sàngara bu adduna bii moom xaraam na tifaaxan, tifaaxan la xaram. Fenn rek lay xaw a daganee ci nit ki, te du dagan mukk nag, te du ma sa dagan encore, du ma sa dagan. Mooy soo lekk fot te amoo ndox moo naan te da nga war a xëm, sàngara rek sës fa góoxal mu jàll nga sànni ko. Kon loolu ngant la, mooy sàngara du ma sa araam. Te loo xam ne amul sa léegi nag, léegi fay lekk musul ba nga xam léegi bu ñuy indi seen lekk sax, léegi jigéen ñi dañ jógee, dañuy xam ne ndox moo war a jiitu, ndox li njëkk a tegaw pare ñoom doo teg palaat. Su ko defee ba bëggee sarax rek jël ndox mi. Te Yàlla loolu moo di Yàlla woon kulloo, waaw, washrabu kulloo, kulloo washrabu, washrabu kulloo nag. Te ñaar yi am nañ nag, kulloo washrabu am na, washrabu kulloo am na, ci xaqiiqa am na ci. Boo demee ci dëkk nekk fa gan, gars yi dañuy tax ndox jox la jigéen ñi, mooy washrabu. Xam nga lii nga dama ci asal, aslu alal kuloo la, asal aslu asal wasraboo la, waaye ci abadaat wasraboo kuloo la. Bii Yàlla bi mooy leer lépp. Ñu leen ndokk di leen ziar, di kontaan trop. Léegi li des rek mooy yaakaar naa bis bi pare ngeen ko wala am leen plat. Ah cam man gañ naa gerte, gañ naa gerte.